Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir dafa am toolam yu nekk fële ci fa ñuy wax Thiel, di Isnu Rabrar, ñu war koo bàcc la 5. Fi ñu toll nit ñi ña nga tàmbali di dem ngir mbàcc mi ak jëri mi, muy tool yoo xamante ni moom Serigne Bassirou Abdou Khadir daf koo defal Serigne Mountakha Mbacké, nga xam ne lépp lu fa ñore moom la koy jox addiya, tool yi moom la koy bayal ku fi nekkal Serigne Touba. Mu tàmbali ko mu doon tool yoo xam ne ma nga fële fu sori ca Thiel, fa ñuy wax Thiel ci yoon Jolof. Tool yooyu nag samedi incha allah la 5 incha allah rabbi lan ko war a kii, ñu sas ko Serigne Bassirou Jenn di xalifa Serigne Sidi, di xalifa Serigne Naar Jenn ak doomam ak njaboot ga ñoom ñëpp. Doomam Serigne Naar Jenn moom Serigne Sidi Naar Jenn, daaw ba mu fa demee moo ko bàcc, ba mu noppee sax dafa def déclaration ne mi ngi soññi jumaa ji, mi ngi soññi jumaa ji, ñëpp nañ ko fekk. Bi Yàlla laata kii noonu ci la wàcc liggéey, waaye ànd ak loolu lépp doomam ji di Sëriñ Naar Jenn ànd na ak waajuram di Sëriñ Basiru Jenn, yéene yi mu amoon yépp ñu mottalil ko ba lii di seen yéene yi bopp ak doon loo xamante ni seeni sëñ Naar moo ko sosoon, bàyyi fi nag rakkam joo xamante ni sëñ Basiru ku baax la, koo xamante ni dëgg-dëgg li sëñ Naar daan def lépp ma nga ca taxaw di ko yokk, di ko yokk, ndax xarit Tabaski yi mu yóbbu ren rek daf ko yokk bu baax a baax a baax, ànd ceeg sëñ doomam sëñ Naar Jenn ak waa kër sëñ Sidi Naar ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, te teewul barki démb bi nga xamee ne sëriñ am sam sëñ Abdou Lahat woote na fële ca Daaru Salaam Bukki Barga, daf faa dem nekk fa ba liggéey ba àgg. Ndax ku nekk xam na ne sëñ Bas mi ngi muritoo ci kër sëñ Abdou Lahad Mbàkke, doon koo xamante ni lépp lépp sëñ Abdou Lahad la, waaye ànd ak loolu lépp tool yi fekkoon na magam di sëriñ Basiru sëñ Sidi daan ko liggéey, moo tax liggéey bu moom lañ ko joxaat te mi ngi waaj. Kon nag ñu ngi fexe ñëpp ñu daal di fay dem pour jéem a nekk ci liggéey ba, ñu dem liggéeyal ko sëriñ bi, bu ko defee dellusiwaat. Ndax waxtu wi xaar ma jéem a jël sëñ Mourtala mi nag moom fa la nekk, bu ko defee. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Saliou Niang, naa def.
Sëñ bi, maa ngi la jël direct ci Tanime TV. Liggéey boobu am foofu lan bëggoon rek nga wax nu fan la liggéey bi toll ak waxtaan ak fi ngeen toll ci liggéey bi ak nit ñi ñi ngi ñëw ak kañ la bis bi.
Waaw, liggéey bu Touba Hisnul Abrar.
Waaw.
Waaw, moom ñu ngi nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm.
Waaw kay Mbàkke.
Di siyaare bu baax si Amadou Mountakha, di ñaan mu yàgg lool te wér.
Amin, amin, amin.
Ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Amin, amin.
Di la xamal ne ñu ngi fii ci Touba Hisnul Abrar di waajal liggéey toolu Sëñ Bassirou Cheikh Abdou Khadir. Ki nga xam ne waa Njenne.
Waaw.
Sëñ Bass moom sëñ Naar Jenn la ko Cheikh Mamadou Mountakha jox ndigal liggéey bi mu war a ñëw liggéey si ko. Xam naa incha allahu suba ci gannaaw suba ci le 5 mooy doon départ bi, ñu war a ñëw, ñun ñu ngi fii jiitu leen toog di leen xaar. Ñi war a defar dal yi xam naa ñu ngi ci yoon yi, ñoom it di waaj, sëñ bi mi ngi fi toog di leen xaar. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax mbokki taalibe yëpp ñu ñëw ci jàmm, fekk ñu jàmm te mboolem ñu liggéey yëpp Sëñ Tuubaa nangu ko.
Du liggéey bi liggéeyu bàcc la ak bees ak jëreeg roñ ngooñ meeg yëpp.
Waaw, bàcc la ak bees ak jëri ak roñ ngooñ mi, roñ gerte gi lépp andi. Waaw, noonu liggéey bi loolu moom mooy li nga xamante ni moo des ci liggéey bi, ñoom mooy seen moom la ñuy xaar.
Moom la ñuy xaar.
Kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe bi yëpp rek. Di xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa la bu am solo boo xam ne liggéey bu ñor sëñ bi rek. Moo tax it ñu diiru weer a ngi nii ñu nekk fi. Di toog di nemmeeku liggéey bi, di xaar mbokki taalibe bi rek. Waaye nag di sant ñëpp nag, ndax moom liggéey la, tool yi day tool yoo xam ne tool yi day ñor murid yëpp. Ndax fu ñu toll rek dana am mbooloo moo xamante ne dana ñëw.
Waaw.
Maanaam jàpp ci liggéey bi, xam ne seen tool, xam ne tool bi tool Sëriñ Tuubaa la. Kon nag ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir ñi nga xamante ni maanaam moo taxawal liggéey bu rëy bi. Suñu borom dëbb ko kàttan mottali ko yéenam ak ñun ñi nga xam ne ñoo fas yéene ànd ak moom. Liggéey bi ak taalibe yi ci àll yëpp. Suñu borom dëbb ñu kàttan ak taalibe gu nangu te liggéey bi gën a sax bu baax rek, barke Xaadimu Rasuul.
Sëñ bi, kàddu gu mujj gi lan ngay wax diggante fii ak foofu ci tool yi, ñaata kilomètre la Touba ak tool yi, ak it oto yi dikk, nga waxaale ci ñu jéem a Fexe ba di daw ndànk ak jaar ci yoon yeeg, fexe ba kii, lan nga ciy soññe?
Waaw, yoon wi moom boo jógee Touba Taïf ngay jaar, yaakaar naa jaar Gassane, jaar ñëw ba ci ran su dori. Diggante Touba mi ngi war toll ci 100 kilomètre ak 15. Kon nag yaakaar naa ñi fi ñëw it banda ci mbooloo moo xam ne miin nañ ko. Ndax liggéey bi bañ ko sañcee daara jeeg léegi. Sëriñ Sidi Jenn, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, moom seen ñaar. At mu jot moo daa taxawee liggéey bi. Di ci sonn lool, mu def ko yitte, def ci lépp. Moo tax du ma daaneel mukk te fàttali ko, mu ñaanal ko. Ñaanal ko bu baax, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, ndax ay at am nañ ko yoo xam ne saa su jotee mooy ñëwul boppam, ànd ak ay rakkam ak bokki taalibe bi yëpp ñu ñëw. Fenn fu ne nag leen la mbooloo di bàyyi ko, ndax mbooloo mi dana jóge ci gox yi fasanti ko wet gu ne. Ñi dañ jóge Saloum, ñi jóge côté Lëgën, ñi jóge Kajoor. Xam naa mboolem ci Sénégal daal, ci région yëpp la nit ñi di bàyyi ko di fi ñëw. War nag ñu ngi ñaan nit ñi ñëw aw ndànk rek ba agsi ci jàmm, Yàlla defal leen sutura ba kenn bañ am gàllankoor ci yoon. Bu nu agsee ci liggéey bi it, mboolem liñ fi liggéey sëñ bi nangul ñu ko te ñu topp ko ba ni ko sëñ bi bëgg rek ñu defe ko noonu. Waaw, ñu ngi sant yéen bu baax, sëñ Saliou, ci say yitteeg sa jàpp, ndax fan yëpp yaa ngi soññee rek ci liggéey bi.
Dëgg la wallaay.
Daanaka xam na ne xam nga cër bi ñu ci am ak fi la sëñ bi toll ak fi nga toll sëñ bi.
Dëgg la.
Ngay ñaanal baax Yàlla
Amin, amin Mbàkke. Sëñ, fan yi ndax ku tudd bees nga tudd ngelaw, ndax remarqué na ngelaw fan yi yu loo xamante ni?
Waaw, ngelaw moom xam nga moom day ñëw ko def, waaye tey jii xaw na koo def.
Ah, tey xaw naa ngelaw.
Ñi ngi am yaakaar daal ne moom xëy na incha Allah Yàlla mën na ko, ñu ngi ñaan daal sëñ bi defal ñu ko liggéey bi gën a gaaw rek.
Waaw, nu gën a gaaw.
Waaye moom li ma ci xam moom mooy bu ngelawee dañuy gën a noppal rek, bu ngelaw rek nit ñi tànn ko rek.
Waaw, ñu tànn ko.
Ndax am na fi at yoo xam ne bu mosaa ñëw ngelaw li du bari.
Waaw.
Te naafee la nit ñi fara gerte. Waaw, kon nag moom day mel ne moom mbooloo moom bu ndikkee moom li leen sëñ bi digal moom doon ko def. Kon nag ñu ngi ñaan rek moom mu ngelawul jàmm ba liggéey bi gën a jàppale rek. Waaye moom xel dal na ci bu baax dal. Di ñaanal it sëñ Bass mi nga xamante ni maanaam moo yor liggéey bi léegi, suñu borom moom it tëbb ko kattan.
Amiin.
Ba ndax moom it liggéey bi wax dëgg naka jëkk moo ko daa, moom la ko sëñ si di daa teg ci loxoom. Moo ko daa taxaw, moo fi jiitu di coordonner liggéey bi lépp. Kon nag ñu ngi ñaan wax dëgg Yàlla wala ñu dimbali ñu ñëpp te Cheikh Amadou Bassir moom Cheikh Abdou Khadir nga xam ne tool yi moo ko taxawal. Daf ko toolu Sëriñ Tuubaa. Moom ñu ñaanal ko bu baax ba lim ci yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom may ko ci kattan bu mën a liggéey.
Amiin, amiin.
Ku ci am yéene la am ci bëgg te mën cee sonn. Ndax tool yi moom xam lim ci def ak coono yim ci jànkonteel. Da nga xam ne ba bëgg taalibe yi ñaqal Sëriñ Tuubaa. Ak moom it mu def ko buntu boo xam ne ci ñaqal Sëriñ Tuubaa. Waaye maanaam lool rek moo jar coono yi. Waaw, waaye nag lu mel noonu mooy cosaan li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa, moom la fi sëñ bi digle. Maanaam mu dem ba ci àll nga gëjji ko. Dafa jàngale alxuraan, dafa yar dongo yi, di leen jàngal liggéey. Waaw, loolu nag moom yooyu rek moom moo am ci liggéey bi, moo am ci àll bi. Te fii moom képp ku fi ñëw, da nga xam ne ab ragal moom du fi ñëw, ku amutoo fit du fi ñëw, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa doo fi ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax waaw, kon loolu moom kon nag jom dëgg fi mën a nekk. Waaw, kon nag ñu ñaan baax Yàlla gën ko ci dëgëral. Te ko xewal bu baax. Ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp moom kattan moom ko ci wax Sëriñ Tuubaa.
Amiin, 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 amiin Mbàkke.
Waaw, te ànd ko moom ñëpp.
Wallaay ndeysaan, yow it ñu ngi lay sant bu baax, ndax yaakaar naa lu mu néew ne léegi nga am fi weer wala lu ko jege nekk fi boobu ba léegi di ko taxawul liggéey bi sëriñ bi. Yow it li nga ciy sàkku te liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek nga ciy sàkku, Yàlla nga ci dajeeg loolu.
Amiin, amiin.
Sëriñ bi tamit muy Sëriñ Amadou Bassir, Yàlla na ko Yàlla taxawul boppam te Yàlla gën koo dolli tawféex ak sutura ak teraanga.
Amiin.
Benn daanaka ku doon wax, ku ko doon def portale rek, benn portale ngay wax, ku bëgg Sëñ Tuubaa la te nangu koo liggéeyal.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Am xolam de sëñ bi rek ci nekk ni ci ab taalibe moom.
Moom nit moom boo xasee bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci rek. Nit ñi sax yëg sa coono, waaye yow da nga yëg coono.
Déedéet, déedéet, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa ku ñëw ba saytu gone yi, gis njàng alxuraan bi ak yar bi ñu leen yar ak njàngum xasida yi ñuy jàng par guddi. Waxtu julli juróom yi dara du leen rëcc rek rëcc ñu nga xam ne fii moom Yàlla rek fi nekk ak liggéey sëñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Lan raxas kon nag Yàlla na Yàlla musal ci seytaan rek ak pexem.
Amiin Mbàkke, amiin, wallaay ndeysaan.
Liñ bëgg mën ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, ñu leen sant di leen gërëm te di leen sant nag yéen ñëpp.
Incha Allah ñun ñëppay ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf Mbàkke.
Sant nañ ci gërëm.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kooku Serigne Mourtada Mbàkke. Seyna, foofu la ñuy yëkkatee jataay bi, ndax foofu Thiel la, mooy fi nga xam ne fa la Serigne Bassirou Mbàkke mu Serigne Abdou Khadir di baye. Seyna, wan ma photo sëñ Bass foo xamante ni fa lay baye. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, nekk ca tool ya. Mu doon tool yoo xamante ni tool yu yaatu la, hectare yu yaatu la. Mu dem ba génn dem fu sore sore ca àllu Jolof ba ca wetu ci fi ñuy wax Doli, foofa ci ginnaawam fa la nekk di bay ay tool yoo xamante ni da koy bayal ku fi nekkal sëñ Touba, mu koy jox sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér. Loolu jàpp naa ne ak fi jamono toll, liggéeyal sëñ Touba rek moo fi am bénéfice boo xamante ni bu nu mën a teg loxo la, man cee man koo xoole tamit, gis ko, mën a déglu, dégg ko te rafet ci njort lool. Liggéeyal sëñ Tuubaa la. Kon liggéey baa ngi noonu, sëriñ bi di ci woo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bu ko defee ñu dem liggéeyal sëñ Tuubaa, dellusiwaat ci yeneen itte yi nga xam ne itte àdduna la. Yii nag moom itte àdduna ak àllaaxira yëpp lay faj, yëpp lay dindi jafe-jafeem. Waaye gis nga tool yaa ngi noonu, mu nga noonu nekk foofu Thiel, gis nga ko déqi nan ba noppi ci machine yi ak yooyu yëpp. Sëñ Mourtala moo nekk noonu ci kaw ki doon woote léegi, moom itamit gis ngeen ko. Kon jàpp naa ne liggéey ba kon incha allahu rabbi ñu daal di cay jéem a jëm rek, buñ ci jëmee rek daal di koy ëpp doole, ndax jàpp naa ne liggéey ba moom incha allahu rabbi ku yéex a dem it mën naa am doo fa fekk lu bari. Li ko waral mooy murit yi ñoom luñ song moom fekk daane wuñ ko duñ jëmaat, duñ fa jóg. Kon ñu ngi ñaanal bu baax sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëriñ Abdul Xaadir, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko nam ko soobee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen jox daje Seydina ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu.